Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Kuy gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu boroom sunu kem kàttan. Bokk yi, sunu boroom subhaanahu wa taala moom mi santaane koor moo wax ci alxuraan ne nun nit ñi ak mbooleem ñiy ñëw ci kaw suuf ni nun, rawatina ñun nit ñi, ku ciy wàcc ci kaw suuf du xam dara, du man dara, du dégg, du gis. Day doxub diir, tàmbali boo ko fottasoo mu xool la, tàmbali booy dawal say loxo ci kaw ay gëtam muy xool di topp loxo bi. Foofa kenn roxu fa sunu boroom, wettili ko wu fa kenn, ñaanu fa kenn ndimbal. Nee na loolu daf koo defoon ngir buñ demee ba tàmbalee jëfandikoo yooyee ñu mën koo sant, sant ko war na. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkuruun. Bokk yi, bu ñu doon seet tey jii ñaata la aw nit di jël alal ju bari di ko def ci seeni nopp ndax mën a dégg, te moom Yàlla da ko may ñu baree baree bare ñoo xam ne fayuñ ko ci dara, te saa bu tàggoo ak loolee muy dégloo dootu dégg dara. Léeg-léeg day ëpp ba dégg ga di ko tànqal. Yàlla nag yi mu defal nit du ma sa sonn, du ko tànqal ci dara, lu ci nekk da koy segg jox ko ca lam soxla, mu xàmmee ca kàdduy nit ñi, xàmmee ca seen reeja, xàmmee ca jooyi gone ya. Am na ci ñooñu sax seeni fas dañu leen di xàmmee ba buñ déggee seen ngexaluk fas xàmmee ko ngexali fas yi ci des. Waaye ñaata la nit di jël ci alal di ko def ci lu muy xoole ba mën a xool, ba bu tekkee la muy xoole dootu gis. Yàlla da koy maye ngir lan? Ngir ñu jaamoo ko Yàlla, jaamoo ko ko. Nga xam ne la muy xool sori naag jege na la yemale. Bokk yi nag, kooku moo santaane koor. Lu mu néew néew sant ko war nanu sant ko. Sant ko nag la ci jiitu mooy dox jëm ci ay ndigalam. Di ndokkeel jullit yépp ci 10 fan yu jëkk yi jàll ci weer wi. Bokk yi, 10 fan yooyu jàll ren duutu ñëwaat. Lu ca rawoon waay jeex na, mën na ko fekke wa déwén, waaye geneen koor lay doonaat, waaye 10 fan yi moom weesu na. Waaye rik li ci des, ku wéradi woon ba tax uma gutoon na um, ku amoon ngànt te ngànt la tegg ku rik na um, ndax Yàlla rek moo xam ku koy àggale, te la weesu weesu na. Te kat kooku ma doon jéem a misaal di wane loo xam ne ku ne mën na caa teg loxoom suñ diggante ak moom. Nee na bis dana wéet ak kenn ku ne ci nun ba nga defee ni yow dong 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 yoway nit. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Kenn mënu ko teggi. Lii am ci jéggikaay réew yi, nga xam ne par kenn la waa ji di xool, bu jàllee mu dem ca ka ca topp. Misaal mu leer la. Yal na nu Yàlla dimbali Ba bu ñuy wéet ak moom ñu am tontu. Bokk yi, weeru koor wi bari na ay ngëneel lool yu ko wuutaleeg weer yi ci des. Buñ ko sañoon a wax sax ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne li koor am moom dong moo ko am. Koor tënk nañ ko ci yetti fukk. Fukk yoo xam ne am ci njégalu Yàlla day yomb lool. Fukk yoo xam ne am ca yërmande sunu Borom day yomb lool. Fukk yoo xam ne am ca ak njot ci sawara dafa yomb lool, mooy mucc ci sawara. Yàlla na ko Yàlla defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku woor weeru koor ba mu jeex, kem kattanam, la mu war a moytu lépp mu moytu ko te Yàlla tax, Yàlla toppatu ko dara. Man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Waaye Alquranul Karim mii itam am wàccuwaay bu am doole ci weeru koor, ndax ci la ko Yàlla wàcce. Yàllaa ko wax ci Alquran: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Moo tax bu ma saan dellu si, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril day jóge fa muy jóge ñëw, ñoom ñaar ñuy jamoo Alquran. Jamoo boo ko déggee mooy bu kii waxee aaya bi, kii wax aaya be. Loolu weeru koor rek moo ko am ci weer yi. Waaye nag Alxuraan moomu ak weeru koor wii, bu ëllëgee Yàlla da leen di yabal, def leen jëmm ci biir jaamam ñi, kenn ku nekk di tànn ay gaayam. Koor gi day ñëw ne Yàlla: ñii tin ma ci. Ramm boo ko déggee mooy tinu rek. Mi ngi mel ne kuñ teg loxo nga dem wax bañ bàyyi ko, mooy ramm. Weeru koor day ñëw ne Yàlla: maa ngi lay ñaan nga tin ma ci jëmm ji, ndax maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor wi ak bànneex yi ko dagan yépp. Rikk Yàlla tin ma ci. Yàlla ne ko: ayca kon àndal ak moom dem. Waaye Alxuraan dana day ñëw it, bu taxawaay ba yàggee di wax, day ñëw wallu si ko, ne Yàlla: kii day, maa ngi lay ñaan nga tin ma ci, sama wàllu bopp laay waxe nag, maa ngi lay ñaan nga tin ma ci, ndax maa ko daa tee nelaw guddi weeru koor bi. Rakka bu mu sëlmal, rakka yu mu sëlmal jógaat taxaw ba nelaw dikk wala mu sonn bàyyi. Rikk Yàlla tin ma ci. Yàlla ne kon ànd leen ak moom te dem. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Waaye weeru koor dong moo am joxe ca aw ñam, am ca lu toll ne ka nga ko jox. Da nga ca amub yool boo xam ne du yàq ci yoolam ba dara su la fekkee nga woor ni moom. Soo wooree joxe, jox nit mu dog, da nga am yool bu toll ne kooram googee te du yàq ca kooram nga dara moom. Loolu yomb na xam. Mi ngi mel ne yi ñuy partagé, gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ bari bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ka nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax. Man fattara saiman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'un. Waaye ci weeru koor it barke day wàcc jege suuf lool, loo laal rek mën caa dajeek barke. Barke nag, ni ko suñ bu mag bi leerale woon, mooy daf ne fu mu fekk lu tuuti daf koy yokk, fu mu fekk lu bari dara saxu fi, waaye mën na ko faa téye lu yàgg. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, léeg-léeg nga dégg ku ne duma xadd, wax na xay, ndax Yonent bi moo ne woon: tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Fexe leen bay xadd lu mu néew néew, doonte benn doomu tàndarma la nga yéene ci xadd, tudde ko ko, su boobaa dana barkeel. Dana barkeel mooy Yàlla xam nu mu koy natte, waaye ci sun takk nun nit, xadd bu baax a baax a baax dana dimbal nit ci bëccëgu weeru koor. Waaye it tëdd ba guddi, nit ñi ne cell, mu ne fojjatit, doonte ñaari rakaa la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko man te di ko def nam ko mane te Yàlla rek tax, moom itam bàkkaaram yi moo koor gi ñooy ànd dem.
Man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Waaye ñi ko mën itam, mën a umra ji it, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na umra ci weeru koor moo aj goo àndoon ak moom ñoo yam kepp. Moom itam rawee na ko weer yépp, donte weeri umra yi bari na. Moo ne xet goo xam ne gi ku mu mës a gand nga dummóoyu it, bu koor, weeru koor bi ñëwee, daf koy wàll jikkoom ji. Koor daf koy wàll jikko, barkeel ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xet gi génn ci gémmiñu koor ba ñenn ñi dañuy dummóoyu moo dàqal Yàlla fuuf xetu misk. Kon boog koor léppam Yàlla takk na ko teg ne dara du ca neen. Waaye nag ba ci gën a yéeme mooy koor dong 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 la nit di def di ko jaamoo Yàlla. Moo mas a am ci lu ñuy def di ko jaamoo Yàlla. Nit ñi daanañ jaamu ndox, waaye taxul ñu daa ko wooral. Daanañ jaamu sawara, taxul ñu daa ko wooral. Daanañ jaamu ay bant, taxut ñu daa ko wooral. Ndax koor dafa Yàllaa. Fi mu toll nii, koo niwut damaa woor, mën na ko bañ a xam. Koo ko waxul rek mën na ko bañ a xam. Kon boog indil na ko moom koor lu keneen amul. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàllaa ko wax ci Alxuraan, benn bu waay def, Yàlla dana ko ci tegal juróom-ñeent jëm kaw. Teg ga tuddewu ko ak pay, ndax juróom-ñeent du fay benn. Waaye daal dana ko fulal. Loolu mooy dénk na ko koo xam ne du yàqoo ci ay yoxoom. Fa lay sakkane ne jëfi jaam ñépp, Yàlla benn dana ko ful ba muy 10, di ko ful ba muy 700 yoon. Waaye nag nee na Yàlla nee na ba mu des koor. Koor moom ak payam Yàlla dong moo ko yor, wutalu ko nu muy toll. Lu waay di def rek mën na caa xame lu mu ca mën a amee, bu fekkee sellal na ko te Yàlla tax, teg ko ci ni ko Yonent bi jàngalee. Mooy lu ci nekk charte ya war a daje yépp, mu fexe ba matal ko, la ca des mu bàyyi ko Yàlla. Su boobaa ak payam benn juróom-ñeent la. Waaye nee na Yàlla nag daf ne ba mu des koor, fa innahu lii wa ana ajzi bi. Woroom xam-xam yi ne buri woon lenn it, li Yàlla ne maa ko moom rek, jox na ko daraja jum joxut kenn, ndax moom moom lépp. Waaye lam ci tànn ne maa ko moom, bu dee ci ñun doomu aadama yi, nit ki lam ne maa ko moom, du ko bàyyi ñu di ko yàq, du ko sàggane, lu muy fonk lay doon. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla ne ba mu des koor, moom moo ko moom, ni mu moomee lépp, te moo koy fayal boppam. Te Yàlla ku mu fayal boppam ni mu toll, da nga bari le. Koor moomu nag ca baawoon daanañ wax diw ñoom dañoo dem barab sàngam ngir dàqi koor. Ñëw na ba noppi, lu ñëw ba noppi la ñuy dàq, fexe ba tàggoog moom rek. Waaye léegi nii nag suñ jamono dafa am yoo xam ne ñoom dàquñu koor, waaye dañuy sàcc koor gi yóbbu ko te doo ko yëg. Yi ñu seetaan ci télévision yi bokk na ca. Bu jeex ñu indi beneen, te lépp di ñaawal Yàlla rek. Am na ca boo xam ne fu waay jëm ma nga ko fa yor ñaare, muy téléphone yi ñuy ŋàbb. Moom itam lu jeex mu digaat la leneen, ndax bala moo jeex mu bindaat la ne lii moo ci topp. Waaye it am na ñuy dem ca jaba yàgg fa lool, donte jaba mënu su fa ñàkk dem, digle wuñ ko wenn waxtu. Waaye rawati nag bu dee koor, ku fa am yitte ba mënut a ñàkk, su demee na dox la muy dox, wàññi ko waat te bañ a toog ci grand place, ndax dana fa dégg lu mu warut a dégg ci ay noppam, ndax nopp daa war a woor. Mën na faa gis lu mu warut a gis, ndax gët daa war a woor. Mën na caa dugal it ay kàddu, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo muñ ay wax, ku wax daañu la tontu, ndaw nar a bari wax. Waaye foog guddi gi yépp, fas yéene guddi koor doo ko nelaw it, ndax lan? Junj nañ ko ba tàyyi, fàttali nañ ko ba tàyyi. Jataay bu tas rek mu dem ci beneen, jataay bu tas mu dem ci beneen, bañ ne 10 minute moo des ci jàpp, mu daal di gaawantu mos la muy mos. Bu dee jàmbaar dëgg, mu nekk ba julli fajar, julli suba, daal di fatu. Fatu ba kañ? Ba takkusaan jub, mu jóg boole tisbaar ak takkusaan. Doon tisbaar weesoogut, mën naa am weesoogut, waaye léeg-léeg muxtaar ma raw ko. Te lu nekk nag la ca gën moo ca gën. Su jógee balaa kóoj kóoji bay seet fu muy dem, ñu ne dog jot na. Kooku bokkam, bokk yi, ana kooram nga?
Ana lu mu jàng ci alxuraan? Ana lu mu def salawaatu ala nabi? Kon lu mat a baal xel la. Am na yoo xam ne day sàcc koor, moom dàqul koor waaye daf koy sàcc. Nga defee ne ma nga fa te fekk nekku fa. Waaye it jataay yi nga xam ne dañ naan diw waxtaanam mi ni mu neexe, waxtaan su neexee rek am na leneen lu ca dugg. Waxtaan woo xam Yàlla tax ñu woote ko, waxtaan wi ak a raglu lañu war a wax. Am na mag mu sëñ bu mag bi yar, daa ñëw ci gaarub Xombal di nekk saxaar gi, dégg kuy wax ci sëriñ bi, lu ne mu wax ko. Mu ne kii ki muy wax naan nee na, nee na ku mu? Ñu ne ko moom da lay wax. Moom boo ko masaan ne moom la, mu xam na, mu xam ko. Mu ne ah, kon de bokkut ak ka ma xamoon. Kooko de ay waxam bu la ko xëyee wax, doo tal dara ci bëccëg bi. Bu la ko waxee ci ngoon nag moom, waxuma la nelaw, waaye reer mii tax muy yóbbu nit ki nelaw sax doo ko tal yow. Te buy wax dañ naan kot. Muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu masaan di wax, nee nañ saxaaba ya picc mën naa dal ci seen kaw bopp yi ba naaw te duñ ko yëg ndax teew. Te bu ñuy jóg rek fas ko yéene jëfe ji. Waaye waxtaan wi neex na, boo ko déggee rek yow bay boo nga jóg dem, xam ne njariñ nekku fa. Bari na nag ci koor gi lool jataay yoo xam ne sàcc koor, nit ña nekk fa di ree, di ree, bu jeex mu indi beneen, bu jeex mu indi beneen, ba waxtu wa jeex. Te Yàlla nee na woon ci alxuraan, dee leen ree lu néew, néeg ba mu ñor xomm ngeen ree ko yem ca, te ëppal seeni jooy. Jooy ndax lan? Ree daa ak seegut. Te ci ginnaaw jooy yu balaa ree ak danga gis ñu bari ñuy jooy. Kon boog, falyadxaku qalilan walyabku kathira. Kon boog nañ gën a takkaat ndigg yi te jublu ci sunu borom. Ndax moo wax ci alxuraan ne su fekkoonte ne lu waaye def mu daal la koy wan fii léegi, kon yëf yi jeex na bu yàgg. Waaye nag xam na ne mënuñu ko raw. Ku nangu nangu, ku neex bañ, waaye kenn du ko raw. Wa rabbuka alxafuru du rahma, law yuaxiduhum bima kasabu la ajjala lahum alazaba, bal lahum mawcidun lan yajidu min dunihi maw'ila. Des na tuuti ñun ñëpp ñu teew fi kanamam. Te sàcc boo xam ne du raw nag, jërut yàq ay nelaw, yàkkamtewul dara. Wala taxsabanna Allaha gaafilan amma yacmalu zalimun, innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar, muhtiina muqnihi ruusihim. Aayat ya ca topp topp ca, buñ koy dégg day metti lool, waaye ku ne bu jàppee ne moom moo tax muy wax rek, mu fas yéene fëx dem ci ndigalu suñu boroom yi, sante ko Yàlla, Yàlla mën na ko caa musal. Waaye lu ñu wax mu ne du ñun, du man, xanaa diw ñooma, ku ne joxoñ keneen, bu yàggee joxoñ bi dellusiwaat ci moom. Koora ngu noonu, sëñ bu mag bi day, bu ko daal masaa jub, luñ ko wax mu ne teluñu ko, ndax gan gi ñëw. Gan googu nag bu masaan ñëw, lu ko waay wax lu nit di faj, bu dee lu mu denc la fa saasa baat ak tontu lay doon, bu dee lu ñuy ñaan Yàlla, dana la ca ñaan Yàlla te dana la ko yéene. Kon boog, Yàlla na Yàlla dimbale ba mën ko àggale ci ak wér akuk tan akuk tal, te fexe ba la ñu rawoon ci 10 fan yépp dem na te du ñëwaat, te dem na ci suñu dund te du dellusiwaat mukk. Ñu fexe ba mu bañ a raw ci xaaj, ñaari xaaj yi ci des. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'ir.